Laa gëm.
Personne.
Yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Alors moom.
Macky Sall di sama mag, ma topp ko di ko jàppale ndax Ousmane Tanor Dieng. Maintenant bu ma nee du ma def troisième mandat, ma gëm ma fàttali leen. Avant Macky Sall di falu, damaa bokk ci parti. 2012 ma nekk place de l'Obélisque di xeex, di sànni ay xeer pour Abdoulaye bay def troisième mandat. Ku ne gis may wax ci dëkk bi, di yuxu fa ne troisième mandat, non au troisième mandat. Est-ce que gore na ci man tey ba dem ba 2023, parce que ànd na ma ak Macky Sall, am naa intérêt ci pouvoir bi, ma fàttale ma gëmoon barki dem te am ay doom, am ak njaboot ci dëkk bi, du ma ko def. Am naa valeur, am naa, man dama am ay valeur, am ay vertu. Macky Sall dafa maa fekk ma contre troisième mandat, may xeex troisième mandat. C'est pas avec lui laa koy nangu.
Ok, ñu combattre la ci loolu.
Oui.
Ñu mere la ci
Waa APR yi mere ma te ma xeex.
Ci ñu la jege.
Dem mais trop.
Ci ay xarit.
Oui, ci gouvernement dem na Macky Sall.
Noo ko dundee loolu?
Metti woon na. Ah, c'était très dur parce que Macky Sall nit la, xañ na dem na sax ba gëm ko. Birima Ndiaye ngi yàq nguuru Macky Sall, Birima Ndiaye ngi bëgg a dafa war Macky Sall, dafa daan, mais non, man du ma war Macky Sall ila yawmi diin. Macky Sall dama ko gëm, dama ko bëgg.
Ele vai checar.
Ñun Benno Bokk Yaakaar bu ñu Bu ko waree nekk, nekk ko.
Kan lay doon, Macky Sall wala?
Oui.
Lan?
Bu ko waree nekk, nekk ko.
Mais moom moo wax mënu kenn mënu ko def ñaari mandat.
Loolu moom la intéressé. Man Birima Ndiaye laa fii jàkkaarloo, jox ma micro yi. Si Macky Sall doit être candidat wala soutenir la, ñu ngeen koy décider, c'est le peuple sénégalais qui va le décider.
Mais comment ça?
C'est pas ça.
Non, C'est la constitution.
c'est le peuple qui va décider. Si Macky Sall doit être un candidat, boo constitution ba
C'est la constitution, je suis désolé.
Le jour que la constitution ngeen prouvé ne constitution warul nekk candidat, du ma ci nangu boobaa ba ci ànd.
Non, nañ ko àtte ci ay nañ ko àtte ci waxam sax.
Mais man dama ne bu leen Bu leen ñu jéem a noot tey troisième mandat, c'est quoi ça? Yéen moom troisième mandat, su Macky Sall war def troisième mandat, da koy def et sans état d'âme. De toute façon Benno Bokk Yaakaar de candidat en 2024, kan la xawma ko, c'est pas comme moi moo ko décidé. Mais arrêtez avec ce troisième mandat, y a rien troisième mandat. Buñ ci àggee danañ ci def li ñu ci war a def. Gën leen ñëw politique, dàq leen ñëw politique, moomu leen réew mi, mun leen téye suñu làmmiñ. Dañuy jaaxle wax ak yéen, nous sommes des politiciens comme tout le monde.
On peut considérer que Birima nous a donné l'information.
Je n'ai rien d'information. C'est clair, les Sénégalais sont bien entendus li ma wax. Bu ko war a def dañ koy def, bu ko war a def dañ ko def. Yéen ñoo koy wax.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, maanaam Sénégal, maanaam lii challenge bi nga xam ne moom la ñu jël léegi ñun, est-ce que challenge boobu jotul ñu toog waxtaane ko quoi? Maanaam sénégalais, lan moo tax ñu ëpp si ñun, du ñun ñëpp ah, mais ñu ëpp si ñun yàbbi wannaat ko du dara si ñoom quoi. Yow ñaata nit laa leen indil fii ñoo xam ne dama leen di vaar ba ma dalee def ay vidéo ba léegi, ñaata doomu aadama laa fi vaar ñoo xam ne démb dañ doon wax weex na, tey ñu ñëw ne ñuul na quoi. Te du jeex. Man su may vaar fii ba àdduna du tukki du jeex. Loolu nag damaa xamul lan moo ko waral, lan mooy problème bi ba tax sénégalais mën a wàccu tey wannaat suba, rawatina ñiy yëngu ci côté politique bi quoi. Lan moo tax personnalité, dignité ak valeur jéematuñ ko utal seen bopp ñenn ñi ci sénégalais yi? Te biram mi lu mu wax nii, ñi ko wax bari na, ñi nga xam ne dañuy wax tey weex na, suba ñu xëyaat ne ñuul na. Maanaam yow doo comprendre quoi. Te li ma gën a gaax ak li gën a garaaw mooy dañuy taxaw ci télévision, ñëpp di leen seetaan, ñu wax seeni wax, joxe seen kàddu, dëggal seen bopp nag ak façon biñ koy waxee, ngeen yii kii nitu dëgg la, li muy wax lu dëgg la si moom. Mu xëyaat suba mel ni waat du moom. Wala yéen jikko boobu moom duñ toog waxtaane ko quoi. Wala ñun kese sénégalais ñun kese, loolu ñun kese la, wala mu ngi si àdduna bi yëpp, fépp foo dem nii la lii moo fa nekk. Ah, man affaire boobu jaaxal na ma, affaire boobu jaaxal na ma. Tey daal ah, Macky Sall dafa weex, dafa weex taal, nga xëy suba Macky Sall dafa ñuul kuk. Lan mooy loolu? Pour nga gis ci koo xam ne moom waxu daawam mooy waxu renam, ah, dafay jafe, lu jafe jafe jafe. Man xawma alal moo koy changé, mooy changé nit ñi, xawma jamono mooy changé nit ñi, xawma comprendre ma lan mooy changé nit ñi. Surtout ñi fare ci côté politique bi, ñooñu moom dañoo jàpp ne sénégalais ay dof lañ quoi, ñoom ñooy nit yi. Ñoom suñu toogee ci kanamu télévision dañuy xool nu ñuy def ba manipuler sénégalais. Bu ëllëgee buñ bëggee génnaat ci liñ waxoon, ñu génnaat ci ba mu set, ah, te duñ ci am benn dérangement. Ñoom niñ ko doxee woon dugg, niñ ci duggee woon, buñ ci bëggee génn noonu lañ ciy génnewaat, amuñu ci problème. Maa waxoon waxee du dara ci ñoom.
Te ngeen am ay njaboot, am ay doom, ñuy dugg ci internet bi di gis ñuy vaar seen baay, te liñ leen di waxal yëpp dëgg la, ñoo ko def. Parce que moo respecté wul kàddoom, moo respecté wul boppam, valeur ay valeur am respecté wu ko, respecté wul ëllëg njabootam yi toog di seetaan ñuy vaar seen baay. Léegi nag da ngay indil sa bopp ak sa njaboot ay jafe-jafe, parce que tey neexul quoi nga toog di gis ñuy sa baay di wax démb daa weex, tey nga ñëw nga seetaan ko muy wax dafa ñuul quoi, comme genre biram yii nii, biram ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci, surtout waa côté Ibou Ndafa, foofu moom fa la vaar yi ëppee. Fi mu toll nii li ma denc ci ay vaar rek lu mat lu mu deedee mën na ay 200 vaar. Xam naa dinaa def ay vidéo yoo xam ne 5 vaar ci benn vidéo, sinon li ma yor ci vaar du jeex, parce que gars yi wax waxee daf leen a yomb torop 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 torop. Léegi vaar yi dama koy def en gros, dootuma ko détaillé quoi, parce que lii kenn mënu koo jeexal. Te am na si ñoo xam gars yi duñ ci attirer seen attention, duñ leen bàyyi xel, duñu yëgoon ne sax waxoon nañ fi lii ak lii. Man nag maa ngi fi, bàyyi bu ngeen bàyyi si loolu seen xel. Maa ngi fi, ku fi wax waxal loo xam, parce que dama koy loqate ji. Man moom fu mu nekk dinaa ko loqate ji génne. Man moom Macky Sall problème bi mu nar a am ak man mooy dossier boobu la ma nar a tijjil, dossier VAR, dossier loqati waxi démb, dossier boobu Macky Sall dina ko créé. Te sama yoon nekk si de, ku fi wax daal lu démb weex na, nga xëyaat suba nga ne ñuul na, man sama yoon nekk si, dama lay weer, dama lay weer ci pénc mi laa lay teg, ñëpp teg ci seen bët. Yabaata bi bëgg a dee, ay mag yi jëmm yu toll na yéen ba pare di trophée YouTube rek. Ay yow.
Laa gëm.
Personne.
Yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Alors moom.
Macky Sall di sama mag, ma topp ko di ko jàppale ndax Ousmane Tanor Dieng. Maintenant bu ma nee du ma def troisième mandat, ma gëm ma fàttali leen. Avant Macky Sall di falu, damaa bokk ci parti. 2012 ma nekk place de l'Obélisque di xeex, di sànni ay xeer pour Abdoulaye bay def troisième mandat. Ku ne gis may wax ci dëkk bi, di yuxu fa ne troisième mandat, non au troisième mandat. Est-ce que gore na ci man tey ma dem ba 2023, parce que ànd na ma ak Macky Sall, am naa intérêt ci pouvoir bi, ma fàttale ma gëmoon barki dem te am ay doom, am ak njaboot ci dëkk bi, du ma ko def. Am naa valeur, am naa, man dama am ay valeur, am ay vertu. Macky Sall dafa maa fekk ma contre troisième mandat, may xeex troisième mandat, c'est pas avec lui laa koy nangu.
Ok, ñu combattre la ci loolu.
Oui.
Ñu mere la ci
APR yi mere ma te ma xeex.
Ci ñu la jege.
Dem mais trop.
Ci ay xarit.
Oui, ci gouvernement dem na Macky Sall.
Noo ko dundee loolu?
Metti woon na. Ah, c'était très dur parce que Macky Sall nit la, xañ na dem na sax ba gëm ko. Birima Ndiaye ngi yàq nguuru Macky Sall, Birima Ndiaye ngi bëgg a dafa war Macky Sall, dafa daan, mais non, man du ma war Macky Sall ila yawmi diin. Macky Sall dama ko gëm, dama ko bëgg. Ñun Benno Bokk Yaakaar bu ñu Bu ko waree nekk, nekk ko.
Kan lay doon, Macky Sall wala?
Oui.
Lan?
Bu ko waree nekk, nekk ko.
Mais moom moo wax mënu kenn mënu ko def ñaari mandat.
Loolu moom la intéressé. Man Birima Ndiaye laa fii jàkkaarloo, jox ma micro yi. Si Macky Sall doit être candidat, doit être candidat à le soutenir, ñu ngeen koy décider, c'est le peuple sénégalais qui va décider.
Mais comment Non, C'est la constitution.
C'est pas ça? C'est le peuple qui va décider. Si Macky Sall doit être un candidat, boo constitution ba
C'est la constitution, je suis désolé.
Le jour que la constitution ngeen prouvé ne constitution warul nekk candidat, du ma ci nangu boobaa ba jàng.
Non, nañ ko àtte ci ay nañ ko àtte ci waxam sax.
Mais dama ne bu leen Bu leen ñu jéem a noot tey troisième mandat, c'est quoi ça? Yéen a troisième mandat. Su Macky Sall war def troisième mandat, da koy def et sans état d'âme. De toute façon Benno Bokk Yaakaar de candidat en 2024, kan la xawma ko, c'est pas comme moi moo ko décidé. Mais arrêtez avec ce troisième mandat, y a rien de troisième mandat. Buñ ci àggee danañ ci def li ñu ci war a def. Gënu leen ñëw politique, dàq leen ñëw politique, moomu leen réew mi, mu leen téye suñu làmmiñ. Dañuy jaaxle wax ak yéen, nous sommes des politiciens comme tout le monde.
On peut considérer que Birima nous a donné l'information.
Je n'ai rien d'information. C'est clair, les Sénégalais sont bien entendus li ma wax. Bu ko war a def dañ koy def, bu ko war a def dañ ko def. Yéen ñoo koy wax.
Te du yàgg dara, léegi ngeen dégg Bou Siteu dem na si gaal.
Non, mais beneen yoon bi moo xaw tane, yoonu kii bi nu mu tuddati? Xaw ma.
Yoonu Nuqara Garawaa bi sax, yoon boobu sax dégg naa yoon bu baax la.
Yoonu.
Yoonu Nuqara Garawaa bi, xam nga rek, maanaam yoon yooyu noonu yëpp ay yoonu teggi yu gaaw la. Te man instant yi pare naa pour dem. Man déggalu ma la, man instant yi am mbaa dee laa taxawee.